Maa leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku si yéen, di ñaanal ñi nga xam ne ñu ngi tëdd si lalu hôpital yi, yal na leen fa suñu borom bi génne. Ñi nga xam ne aussi ñu ngi ci prison yi, yal na leen fa suñu borom bi génne si dara Nabi Moustapha, barke Alxuraanu Karim, barke Seydina Muhammad. Tey sama plateau maa ngi dalal monsieur Seyni Tall. Monsieur Seyni Tall, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Soxna Fili, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu également aussi ka nga xam ni moom mooy kilifa gu tedd ngi nga xam ne moom moo ki ŋànk, wax dëgg Yàlla, télévision bii nga xam ne moom mooy Badouaya TV, mooy suñu kilifa Ibrahima Dramé. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu mbooleem en tout cas ñi nga xam ne ñu ngi seetaan di safoo télévision Badouaya bi.
Monsieur Seyni Tall, ñu bàyyi la nga présenté sa bopp mbokk internet Badouaya TV.
Ah, salaamaaleykum, maa ngi tudd Seyni Tall, dëkk Grand Yoff, nekk acteur politique mais aussi nekk acteur communautaire. Ci politique am na fu ñu ma ràññee, am na fu ñu ma xàmmee bu baax a baax. Dama fay œuvrer, mais également aussi boo duggee ci volet communautaire, dama nekk président ASC Doole ji bu Grand Yoff, mais également aussi nekk président mouvement boo xam ne tamit day yëngu ci wàllum dimbalante yu demee noonu, mu tudd mouvement Leeru Yaakaar. Boobu nag du defee politique, li muy def lépp rek, li muy def maanaam c'est dans le volet communautaire. Mais nag comme politique bi xam naa ne moom moo waral mbaboor geeg lépp. Kon wax na rek Seyni Tall, man maa yoroon lépp luy communication bu Benno Bokk Yaakaar bu Grand Yoff. Tey jii nag ñu am suñu liste bu tudd MPD liggéey, boo xam ne moom la ñu àndal, jiital ci monsieur Mora Cissé, mi nga xam ne wax dëgg Yàlla tamit moom maa ngi koy représenté dignement parce que c'est son directeur de campagne.
Macha Allah, monsieur Seyni Tall, tey dañ la invité fii pour ñu waxtaan tuuti ci sa candidat di Mora Cissé. Est-ce que mën nga ñu wax tuuti ci Mora Cissé?
Waaw, mais xam nga madame Soxna Fili, ba ma laajee kuy Mora, dama ci sawar di wax, ndax Mora, comme ni ma ko tàmm waxee, Mora ce n'est pas un politicien, Mora c'est un acteur social. Parce que boo ko woowee ci social rek, lépp la nga bëgg ci moom mën nga ko am sax am ma. Parce que nag wax dëgg Yàlla, Yàlla dogal na mu nekk quelqu'un, nekk doomi Grand Yoff, nekk koo xam ne également aussi dafa am entreprise am di ko doxal, employé ci ay Sénégalais ñu ciy liggéey. Kon donc mun naa wax ne Mora Cissé doomu Grand Yoff la, doomu gox bi la, moo xam ne lépp lu ko ñor rek moom mooy Grand Yoff, mooy Grand Yoff waa bi, mooy Grand Yoff mën a jëm kanam, mais également aussi képp ko nga xam ne yaa ngi dund bi Grand Yoff nga mën a nekk ci jàmm. Mora Cissé loolu lay dox. Kooku mooy doomi Grand Yoff, kooku mooy ka nga xamante ni wax dëgg Yàlla bi ñëpp toogee mu ngi taxaw di dimbali askan wi, di leen taxawu saa su ne ci lépp loo xamante ne rek wax dëgg Yàlla am na jeexital ñoom si seen dund.
Tey ku xam Mora Cissé xam ko ci APR, te waa APR tànn nañu seen candidat ba pare. Lan moo waral candidat Mora Cissé?
Mais wax nga ni Mora APR, Mora Benno Bokk Yaakaar, Mora génnul ci mouvance présidentielle. Pour muy leer, xam nga élection locale dafa diine da ngay tànn ka nga xam ne moom mooy jiite sa gox, maanaam ñu tuddee ko élection gox goxaan. Dafay toll foo xam ne nag ñun wax dëgg Yàlla ñun ñooy tànnal suñu bopp président de la République. Yaakaar naa ne ñun wàccoo nañ ak moom, ndax lépp lu ñu war la woon ak moom, yaakaar naa ne def nañ ko ca 2012, def nañ ko ci 2019, kon ne di ko def boobu ba léegi. Parce que nag wax dëgg Yàlla, Grand Yoff gii nga xamante ne ni ñun fii la ñu yeewoo, Grand Yoff moo ñu gënal koo gis, Grand Yoff moo ñu gënal koo mën di gis nag. Kon yaakaar naa ne loolu rek junj doy na borom xalaat. Kon nag Grand Yoff ñun ñooy tànnal suñu bopp, ñun ñooy xoolal suñu bopp ka nga xam ne moom la ñu war a jiital fii ngir vraiment mu mun a développer Grand Yoff. Mora Cissé nag, il est toujours dans la mouvance présidentielle, comme man mii Serigne Tall di wax nii, je suis toujours dans la mouvance présidentielle. Choix bi nag président def na ko, dugguñu ci télé yi wala ci rajo yi di ŋàññi li mu tànn, defuñu ko. Dañu jàpp ne rek ñun am na cër boo xamante ne nii war na mën a am si diggante ñun ak président de la République, parce que la ñu warloon ak moom, ñun wàccoo nañ ci ak moom. Moom nag li mu warloo ak ñun wàccoo wu ci ak ñun. Duñ ko ŋàññi nag, duñ ko ŋàññi benn yoon, mais nag on a préféré tey aujourd'hui Grand Yoff waa bi que le président de la République, ndaxte Grand Yoff moo soxla Mora Cissé. Grand Yoff mënul soxla Mora Cissé ñuy déglu keneen li muy wax feneen wala lu muy jëfee leneen loo xam ne bokkul ak li nga xam ne askanu Grand Yoff loolu lañ bëgg. Tey Grand Yoff ñooy réclamer seen doom, ñooy réclamer Mora Cissé. Kon nag par conséquent Mora doit être candidat.
Kon tey loolu moo tax tey ngeen fippu génn APR.
Non, fippu wuñu. Ah, xam nga li ñuy woowee fippu mooy koo xam ne dañoo tànn nga taxaw temm ne lii du fi am. Ñun defuñu loolu de. Ki ñu tànn, bàyyi nañ ko mu nekk ci liggéeyam, mu ngi doxal doxam. Xasuñu ko, ŋàññuñu ko, parce que il n'est pas notre adversaire. Notre adversaire principal, c'est Madiop Diop, l'actuel maire. Mora Cissé fippuwul. Man mii di wax ak yow fippuwuma. Ñeneen ak ñeneen ñu nekk ci biir liste bi di liggéey ak ñun, amul kenn ku ci fippu. Dañoo rek dëggal suñu bopp ci bëggeel ba nga xam ne am nañ ko ci Grand Yoff. Bëggeel googu nag amul lenn, amul kenn koo xam ne war na mën a dox suñu diggante ak loolu noonu, parce que Grand Yoff ñun ñoo ko bëggal suñu bopp, bëgg Grand Yoff si suñu biir xol. Kon nag par conséquent, li askan wi bëgg, li nga xam ne askan wi looloo leen ñor, ñun ci loolu rek la ñuy nekk. Duñ ci xool kenn nag, te duñ ci daw benn yoon nag, soxna fi, duñ ci daw ba ñu ne ñuy ndax yaa ngi tane. Boobu ba léegi ñu ngi ci terrain bi, bàyyiwuñu terrain bi kenn. Mora Cissé nag moom mooy candidat wu askan wi. Keneen ku ñu tànn nag, président ku mu mënti tànn, nee naa la du suñu adversaire, duñ ko ŋàññi, duñu fippu, duñu ay fippukat. Président de la République yi mu tànn, duñ ko ŋàññi, mais ñun on a préféré Grand Yoffois bi li muy wax ñu dégg ko te jëfe ko, ngir bu ëllëgee duñu am dara lu ñu reproché suñu bopp.
Waaw. Tey Mora Cissé, ku ko xam xam ko ci social ak politique, mais est-ce que Mora mën na yor commune ku ko fal maire?
Waaw, mais xam nga bu ay plombier di yor mairie kañ, yaakaar naa ni koo xam ne dafa ubbi entreprise am, jël ay doomi Grand Yoff, ay doomi réew mi, ñuy liggéey ci biir entreprise, mu leen di fay par weer. Ca loolu nga xam ne mooy wërsëgam, mu koy indi waa Grand Yoff di ko bokk, entreprise boobu ko xam muy dox. Kon kooku boo ko joxee mairie mu doxal ko. Te li ci gën a neex sax, Xam nga lu ci gën a neex sax nag fii, li ci gën a neex, mais kooku boo ko falee du lekk sa xaalis, parce que koo xam ne dara xewul, amul ndombay tànk, amul dara, mu ngi jël ci ko Yàlla di wërsëgal, mu ci jox askanu Grand Yoff.
ñan ñoo fi fal?
Kooku boo ko falee du lekk sa xaalis. Nañ bàyyi di fal ko amul dara, parce que amul dara balaa moo def dara rek daa doyal. Mora nag, Mora, attention, Mora Cissé la ñuy wax ni ay waxam. Ah, ka nga xamante ne ni Grand Yoff tey boo demee ca CTO, nekk ma sax di def bilan CTO bii, tey boo fa demoon da nga fa fekk ay factures yu dul jeex yoo xam ne Mora Cissé moo ci fekk ay doomi Grand Yoff, te ñii xam na leen, am ñoo xam ne xamu leen. Mora, il a dépensé plus de 200 millions à Grand Yoff. Loolu j'ose le dire comme ça. Ku financer plus de 80 GIE de femmes, te mun naa ko quantifier, peut-être ça fait plus de 3500 femmes, parce que boo jëlee GIE bu nekk bu am 50 femmes wala tout au plus, mais boo ko évaluer ak par rapport li mu def ba léegi, franchement kooku mooy Mora Cissé. Il faut que nit ñi xam loolu. Mora mu ngi doxal entreprise am, kon yaakaar naa ne c'est un bon manager. Kon kooku boo ko joxee mairie, dina doxal mairie bi. Ah oui, mairie nag amul école bu ñuy jàngee fii ne fii ngay dugg école pour jàng nekk maire. Ba peut-être y a des b.a.-ba yoo war xam naka la ñuy gérer budget wala yu demee noonu. Yooyu Mora xam na ko. Koo xam ne mu yor entreprise am di ko doxal, kooku duñ ko wax naka la mbir mi di demee.
Est-ce que am ngeen ay programme?
Ah mais évidemment, parce que mënuñu ñëw nag jàkkaarloo waa Grand Yoff ne leen ne dañu bëgg a sukkali Grand Yoff, dañu bëgg a doxal Grand Yoff, te amuñu benn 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 programme. C'est pas possible. Tey suñu programme day articulé wu ci éducation, day articulé wu ci santé, ci économie, parce que tey Grand Yoff boo xoolee économiquement parlant, li mu war a génnee ci xaalis ba mu delluwaat ci askan wi, xaalis boobu am na boo xam ne mu ngi dugg kees, am na boo xam mu ngi dugg poos. Loolu ñun bu ñu ñëwee il faut que ñu régler genre problème yooyu, parce que nag mënuñu fi nekk askanu Grand Yoff di soxla di am ay problème parce que tout simplement xaalis bi waroon dem ci kees mu ngi dem ci poos. Foofu ñu régler ko. On a un programme très riche et très varié boo xam ne bàyyiwul femmes yi, bàyyiwul jeunes yi, bàyyiwul benn benn pàcc boo xamante ne rek mu ngi ci biir Grand Yoff. Ba ña nga xam dañu am ay projet di am ay problème mu financement wu projet yooyu, ñooñu tey boole nañ leen suñu programme. Muy ndaw ñi dañu am projet du ñu am leen ko financer. Tey on a prévu dans notre programme le financement des jeunes, le financement des femmes, même ba nga xamante ni ñi nga xam tey seen njàng yàqu na sax, prévoir nañ ne war nañ leen a mën a récupérer waat, dugal leen ci ay formation yoo xam dañuy am métier ngir ñu mën a jëriñ seen bopp après.
Donc tout ça là, c'est prévu. On a un programme boo xam ne xam naa soxna Fili dinañ invité en tout cas la télévision Badouaya TV, ñu ñëw jour bi ñuy présenter en tout cas suñu programme, waa Grand Yoff yi gis ko, xam ko, xam ne lii mooy suñu bébét ngir ñoom.
Incha Allah. Madiop Diop, maire sortant, mi ngi fi ak Cheikh Bakhoum, candidat APR, ak ñeneen ñi. Est-ce que yaakaar nga ni Mora mën na jël maire bi?
Ah, ñun duñ dem nag di xare nag di yaakaar ne dañuy perte de. Loolu moom mënul nekk. Suñu xamoon ne dañuy perte rek, duñ dem.
Waaw. Kon yaakaar nga ni da ngeen di gagné?
Mais dañuy gagné bu soobee Mawlana Tabaaraka, su Yàlla dindiwul rek li muy maye rek ci terrain bi liñ ci nekk di liggéey. Mais attention, xam nga am ñoom dañuy xaar ci ay mbumbaay, rumbaay, ay caravane, ay carnaval, ay ñun duñ def loolu. Ñun, nous sommes dans le sérieux, parce que Grand Yoff dafa am lu mu soxla. Grand Yoff li mu soxla mooy ku ko respecté. Ñun soxlawuñu ñëw di may Grand Yoff yi ay t-shirt, leen may ay 1000 francs, di leen mobiliser, di leen yóbbu ci ay stade wala di leen yóbbu n'importe où. On a beaucoup de respect pour ces populations là. Li ñuy politique ak ñoom moom mooy la nga xamante ni nii moom mooy diggante gor ak gor wala diggante nawle ak nawleen. Du ñu def mumbaay yooyu de, di leen solal ay nuróole, di leen yóbbu fu ne comme ay xar. Déedéet, ñun ragaluñu ñooñu ngay wax de. Nee naa la ñoom sax, ñeneen ñi sax duñu at suñu adversaire. Suñu adversaire mooy Madiop Diop, moom moo yoon nekk ci mairie bi di yaakaar ne fu mu toll nii def na fi lu fi kenn defut. Kooku mooy sunu adversaire politique. Mais les autres ne sont pas nos adversaires politiques, parce que ñoom mosuñu nekk maire. Ah, dañuy wuti lan la ñu am pour mun a jël maire. Ñoom seen bopp xamuñu ko. Tey les sondages que nous avons, xam nañ ñun kenn ku ne qui est qui et qui est placé où.
Mais foo teg ni na ngeen war ngeen mën a gagner, foo ko teg?
Xam nga, soxna Fili, on a perdu des élections en 2014 de façon lamentable sur le nombre total de centres de vote et de bureaux. Gagné wuñu benn centre de vote, gagné wuñu woon benn bureau en 2014 avec la liste de Benno Bokk Yaakaar bi ñu àndoon ak Mimi Touré. Gis nga, depuis bu ñu fëggee fëgg yu métti yooyu, loolu suñu yaram di métti, biñ ci jógee ñun avec Mora Cissé, depuis 2014 ba tey ñu ngi sur le terrain di liggéey. Ñun bàyyiwuñu ba mu jege si nii ñuy dugg ci askan bi di leen laaj seen xalaat de. Déedéet, parce que ñun ak ñoom ñooy dund, muy li leen di neex ak li leen di naqari, ñun ak ñoom la. De 2014 à nos jours, nee naa la il a dépensé plus de 200 millions. Soxna fii de, xanaa déggoo ma. On a organisé des journées de consultation médicale gratuites. Te li ma ci gën a neex, dafa am bi ñuy def benn journée de consultation médicale gratuite jagleel ko femmes yi. Ma ne ko: Mora, du ñu bind ay soutien yóbbu ko ci nit ñi? Mu ne non, man bu Mora bind soutien pour ñu dimbali ñu ci li ñu war a defal waa Grand Yoff, kon nañ ko bàyyi. Kon ñu war a xam ne ko ñun mënuñ. Mu ne maay indi médecin, maa jënd garab, installation yi war yëpp danaa ko def. Jaayul na dafa am xaalis de, mais mbëggeelam lay wane encore une fois ci Grand Yoff yi ak yeneen ak yeneen yoo xam ne bu ñu fi toogoon di ko wax, yaakaar naa émission bi ci lay yem. Mais soxna Fili, ñun la politique, c'est une affaire sérieuse chez nous. La politique bi nit ñi di def ay takkale tappale yooyu, ñun bokkuñ si. Léegi-léegi nee naa la ñun duñ nekk ci rumbaay yi, duñ nekk ci mbumbaay yi. Lenn kese leen gëm mooy ne que Grand Yoff bi nañ ko delloo cëram. Te Mora, incha Allah, dinañ ko yóbbu ci mairie bi, mu delloo waa Grand Yoff seen cër. Parce que Grand Yoff dafa jot ñu jox ko li mu moom, ñu jox ko dayo bi mu am ci biir Dakar ak Sénégal. Loolu c'est des années lañ ko liggéey. Mu toll nii dafa mel ni nga toggoon sa reer bëccëg, bu guddee doo toggaat reer bi, danga koy tàngal rek. Fu mu toll nii nag foofu lañ toll, dañ nekk di tàngal reer bi nii rek, parce que toggoon nañ ko bu yàgg-yàgg. Parce que nag politique, c'est des stratégies, c'est des techniques. Ñu on l'a compris très tôt. Boobu xaaruñu ba lii jot de. Am ñoo xam ne ñu ngi soog a nekk candidat, ñu ngi soog a intéressé wu ci waa Grand Yoff. Mais ñun depuis 2014 wala tout au plus ñu ngi woon sur le terrain. Amul quartier wala rukk-rukkaan boo xam ne ñun ñii nii muy Mora ak équipe am te dugg nu fa. Amul benn quartier boo xam ne rek mën nga ma ko lima boo xam ne Mora financé wu fa des groupements de femmes, jàppale fa ay jeunes, taxawuwu leen ci benn problème boo xam ne am na bu ponctuel. Du mbënd Mbënd bu fi am, il est présent. Dafa am daaw ñu dem Jidda Missira, Missira mu am inondation bi mu amee, am ay kër yu daanu, miir yu daanu ak yooyu. Vraiment mu nekk situation bu métti, bu compliqué. Am ku ñëw ne Mora te ñoo dem jënd ci ay ceeb, diwlin. Mu ne mais ñii seen kër yaa ngi, miir yaa ngi daanu, nga bëgg ñu dem jëndal leen ay ceeb ak diwlin, fu ñu koy def? Ñi manqué wuñu ceeb de ak diwlin, ñii dañu war tabaxaat seen miir yi daanu ak yooyu. Imagine toi, amul ndombal tànk. Maa doon bind chèque yi, ay chèque wu 200 000, 200 000 la bindal kër yi, jox leen ko. Du ma la wax nombre de kër gi, ma bañ, damay bañ nga calculer xaalis bi. Mais ñooñu ay gor lañu. Je me rappelle très bien, am na ko fa nekkoon, ndeysaan Seck, mu naan: nous ne sommes pas une masse moutonnière, nous sommes une masse participative et qu'on nous doit du respect. Loolu dafa mus a nekk sama bopp. Moo tax Mora moom nit ki moo ko ñora, pas ñëw nekk maire de Grand Yoff pour régler ay problème am. Non, tey li ma la wax sànq du deñ. Grand Yoff bi dañ ko war a delloo li mu moom, jox ko cërëm. Grand Yoff boo xoolee pratiquement même 2 mètres carrés sax de pavage bu mairie bi def sax, ñu ngi ciy nganda ngandalu ji xoggali mel ni ñun lii rek lan war a am, waruñu dépasser lii. Léeg-léeg nit na ma: ah, mairie bi def na de. Ma ne: ah kay, def ngeen kay. Est-ce que yéen li ngeen def, ñun effectivement loolu lañ soxla? Ñun li ñu bëggal waa Grand Yoff romb na yéen li ngeen di def ba di ko tiitaroo, di ko ndam, parce que tey Grand Yoff dafa mériter plus, mais mériter encore meilleur, parce que tey war naa mën a nekk. Les ressources humaines sont là, les possibilités financières également aussi sont là. Loolu il faut que ñu nangu ko ba nga xamante ne ni la ñu war a def, war ko defal waa Grand Yoff yi, moo mën a nekk loo xam ne luy nekk la. Te loolu Mora ci la nekk ak ay équipe am. Loolu mosuñ ci waat soxna Fili. Am ñoo xam léegi la ñu soo commencé xam sax yenn koñ yi nu ñu tudd ci biir Grand Yoff, parce que Grand Yoff mosul leen ñor en réalité. Ah, léegi la ñu xam ne koñ bii fii nii la tudd, fële na la tudd. Am ñoo xam ne xamuñ sax sama koñ Màkka la tudd. Mooy wax benn koo xam ne candidat la sax, mooy naan Màkka, ma ne ko Màkka laa dëkk. Mu ne ma: fan la Màkka nekk? Xanaa koñ bu bees. Ma ne kon kañ kon ndekete ndeysaan am na ñoo xam ne nag Grand Yoff rek moo leen intéressé, waaye du nit ci Grand Yoff yi leen intéressé. Donc nag soxna Fili, élection yi man gëm naa dinañ ko gagné, incha Allah, haut la main. Duñ ko gagné nag ci nelaw de, parce que nag comme ni ma la ko waxee, ñu ngi woon sur le terrain, ñu ngi sur le terrain ba léegi. Duñ leen bàyyi ba 20 ba 18 heures, incha Allah, le 23 janvier 2002, ba 18 heures, marquage à la culotte. Bëgguñu sax ñu dugal bii ñoom. Suñu match ak ñoom, score sans appel lañ bëgg a dóor ñëpp, ñu xam ne Mora du moromu gone.
Incha Allah.
Waaw.
Ban message ngay lancé sa adversaire, seen adversaire yi?
Ah, li ma leen di lancer, c'est aussi simple que bonjour, parce que nag xare buñ ciy dem, lii sax du xare. Li ñuy wax xare mooy ay guerre, lii du guerre, c'est juste politique la. Dañu war a tànn ki war a jiite Grand Yoff. Kon yow loolu yaakaar naa ne war nañ ko mën a def dans le fair play, surtout ñi nga xamante ne ce sont nos camarades. Bien vrai que kenn ku ne dafa am fu mu ne. Ñun ñu ngi ak liste MPD liggéey mu nekk nii, ànd ak picc mi nga xam ne jàmm rek lay dox, mooy picc baa ngi nii, picc mu weex mii, ah, nga xam ne jàmm rek lay dox. Ñun daal dañu bëgg élection yu apaisé, yoo xam ne ci jàmm la. Bu ñu yeewoo dimanche le 23 janvier ci suba si, ku nekk sañse sañseem, ñu war a sol mbaxane sol mbaxane, ñu war a rosa rosa wu, kenn ku nekk dem dox rang ci rang bi correctement, avec beaucoup de civilisation, dugg votel Mora. Incha Allah nga dem sa kër toog déglu, nga bañ sax nekk foofu di perturber. 18 heures nga déglu rajo wala nga dox ndànk ñëw fekk ne Mora est élu maire de Grand Yoff. Loolu daal laa leen wax, nañ ko def lépp daal ci fair play, problème bañ a am fenn, kenn ku nekk respecté moromam, ku nekk jox moromam cër, jox ko loxo également aussi, xam ni Grand Yoff gi rek ñoo ko bokk. Donc nag loolu mooy vraiment message bi ma bëggoon lancer à nos adversaires yi nga xam ne yëpp lancé nañ seen candidature. Di leen ñaanal nag bonne chance, mais Yàlla nañ leen ëpp chance, incha Allahu taala.
Incha Allah. Ce mot de la fin.
Waaw, xanaa di gërëm vraiment toute l'équipe de Badouaya TV, muy vraiment télévision bu ma neex, ndax télévision la boo xam ne dañ lay yee, télévision la boo xam ne da lay teg ci yoon, parce que loolu mooy dëgg. Tey Grand Yoff wala Sénégal, li ñu gën a soxla tey mooy ku leen di teg ci yoon, ndax am na bëri nañ ñoo xam ne tey génn nañ yoon wi, mais bu ñu seetaan Badouaya TV, bu soobee Mawlaana, xam naa dinañ dikkaat, dinañ teguwaat ci kaw yoon wi, parce que nag yéen a fi nekk di xamal nit ñi lu ñu xamutoon wala lu ñu fàtte wala lu ñu bëgg a fàtte fàttelu, ngeen fàttali leen ko, ñu dikkaat. Kon Badouaya TV, man dama leen di ñaanal Ngeen raw télé yëpp, ngeen raw CNN. Waxuma la ay télé yi nekk Sénégal fii de, CNN ngeen raw ko, incha Allahu taala. Yàlla na ko Yàlla def. Di la gërëm, di la sant bu baax a baax, di gërëm waa Grand Yoff yëpp seen gën gee bare, di sant samay waajur ñi nga xam ne aussi ñoo ma permettre aussi ma def tey li nga xam maa ngi koy def, moom mooy politique ak leneen ak leneen loo xam maa ngi koy def bii. Vraiment, merci à toute l'équipe, caméraman beeg, vraiment suñu kilifa gi bu baax a baax, suñu xalif général, moom tamit ñu ngi koy gërëm di ko sant, muy suñu kilifa Ibrahima Dramé. Jërëjëf.
Macha Allah. Seyni Tall, gis nañu aussi ziar bu ñuy def chaque année fii ci Dakar. Gis nañu chaque année na ngeen di ñëw fekkee ziar bi, yow ak Mora yëpp. Ban lien ngeen am ak sëñ bi?
Ah, sëñ bi moom, li ma la wax rek, moom daa baax ba pare. Ñun koy xanaa ñun koy ñooy bëgg a baax di ànd ak moom ci li mu wootee, ñu ñëw ci rek ndax bëgg a baax. Xanaa ren ji 11 décembre bi, incha Allah, lañ ko def comme ni ñu ko daan defee rek. Waaw, ñëw ànd ak suñu délégation, ñëw vraiment ñëw sàkku si ñaan, vraiment en tant que talibé, en tant que doom ci kër gi, vraiment. Donc ñëw sàkku si ñaan, liñ ci war a def it tamit, incha Allah, ñu def ko rek bu soobee Mawlana. Vraiment di ñaan Yàlla nag 11 décembre bi gën a neex bépp ziyaara boo xam ne rek mosoon na fee am. Yàlla na ko Yàlla def.
Waa kay mbokk yi, li nañ leen indiloon tey, ñu amoon mbégte ak kontante doon dalal monsieur Seyni Tall. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax, di ko ñaanal projet yi nga xam ne moom nañu nekk, yal na leen fa suñu borom bi jàppale ci barke Alxuraan Karim ak barke Seydina Mohamed. Maa ngi nuyu sama caméraman Almaami Bari, di nuyu sama réalisateur, suñu pap, suñu xarit général Ibrahima Badoa Dramé. Ñu ngi koy ñaanal mooy gudd fan ak wér ak sutura ak teraanga ci barke Alxuraan Karim ak barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi nuyu sama yaay, di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal mooy gudd fan ak wér ak sutura ak teraanga ci barke Alxuraan Karim ak barke Seydina Mohamed. Di ñaanal sama waajur bu góor bi nga xam ne moo fi jóge, yal na suuf sedd ci kawam ci barke Alxuraan Karim. Ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen numéro ci Badoaya TV.